La may téye satala gars yi quoi.
Moom nag mi ngi def liggéey bu am solo, moom mii Moustapha Cissé.
Non, yéen yéenay def liggéey yu am solo, yéen yéenay def, ñu ngi leen di topp, macha Allah, gis nañ li ngay def ci daawa bi vraiment.
Dama koy yóbbu chaîne YouTube Daaru Sunna.
Waaw.
Am na ku koy dugal foofu, Seydina Sène moo koy partagé.
Waaw.
Mais day am solo lool. Ñi ngay wax ci Saalum, seen dëkk boobu nan la tuddati sax?
Ah, Sonkorong.
Sonkorong. Sonkorong, waaw.
Sonkorong de ñu ngi fa. Non, maanaam dafa laaj fu mu nekk nii kenn ku ne dem sa base ni politiciens yi di wax.
Dëgg la.
Ci daawa bi kenn ku ne jéem a dem ci ñi nga jege. Dégg naa keroog docteur Ahmed Lo di ko wax, muy wax ju am solo, mu ne kenn ku ne gox ba nga nekk yaa koy gën a mën a jekk pour wax ak ñoom.
Dëgg la.
Waaye xam nga booy wax ak Saalum banaan leen toog ci dàtt ji, ki leen nax ci diine moo leen yeew ci ron dàtt ji ba pare toog ci kaw dàtt ji. Kooku boo ko waxee waa Dakar du ko xam, waaye ña nekk Saalum xam nañ ko.
Wax bu xóot la.
Te ka sàcc seen ndaw yi moo leen koy wërloo. Ñoom xam nañ nag. Léegi nag seen diine ji ki leen ko waroon wan wanul leen ko, ay caaxaan ak tappale leen wan.
Dëgg la.
Tey jii fu mu nekk nii gis nga biñ fa commencé di dugg, parce que sunna moom ab poudre la, boo ko suyee bul taxawal rek.
Dëgg la.
Poudre boobu ñuy wax suy bale, toogal suyee rek wacc ko fa. Biñ ko fi commencé suul Saalum, dañoo commencé def ñetti gàmm, ñetti màggal, naan ay cant diw ak nangam nangam di ñu kar. Mais ñun boole ci bi dañ ban suy bale bi laa yor, bu ma ko sulee benn yoon, bu ma ko suyee benn yoon rek dama wacc leen fa.
Dëgg la.
Waaw, mais li ngeen def ne am na solo, suus ta bàyyi Cheikh yi ngeen di jël nii. Sa waa ji nii xam ne bu dëggee bal bi moom nag ku yeewu la mbooy si ba doomu Alpha. Gis naa bu dëggee bal bi du ko bàyyi, wax ak ñoom ci teey ak njekk, laaj leen ñi indi firnde te mënuñ ko am. Parce que benn waaye dañ doon waxat keroog, mën na ko yow moom muridi moom bu ñuy wax ci diine moom waruñ ci wax. Ndax koo xam ne sa sëriñ kii ngay teg nii, vidéo bi ngay teg nii. Kii moo ko njëkk a wax. Ki nekk Dakar nii toogal fa sëriñ bi.
Mooy kii waa ji.
Ki ngay wax noonu.
Waa ki may wax nii, kii mooy nan la tuddati sax? Mbacke Faye.
Non, Muntaxa la. Muntaxa la.
Non, ki toogal sëriñ bi Dakar, ma kii Fay.
Mbacke Faye, waaw.
Kooku li muy wax da koo tëri, mu ngi ko déggee ci sëñ Fallou. Sëñ Fallou am na vidéo bu muy dox kaala bi naan, muy wax naan ñun sëriñ bi lañ yaakaar adduna ak àllaaxira. Te kooku ay nit ñoo ko topp.
Dëgg la.
Barki Dembo Njaay, Bass Abdou Khadre wax na fi ne bu ngeen demee ci màggal gi ñaan leen Sëriñ Tuubaa ci bàmmeelam ba te ñaan bokk ci jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Yi nit ñi dañ ko war a leeral.
Loolu vraiment.
Te kenn mun kenn du ko, parce que ñoom problème bi ñu am mooy dañuy nëbb nit ñi dëgg gi.
Dëgg la.
Waaye nag gis nga Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kenn mënta xeex ak moom.
Dëgg la.
Ba Sénégal amee rajo ak télé, ñoom ñoo fa nekkoon di wax. Waaye gis nga bi internet génnee, man maa ngi nii tëdd sama lal di wax ak yow.
Ndeysaan.
Yaa nga toog ca dàtti sonkorong ja di la déglu.
Dëgg la.
Ubbi na bunt yépp, xam-xam gën a yomb. Gis nga may booye ngi nii mu nga ca mbedd ma taxaw di def live moom itam di dajj li muy dajj di ko teg.
Dëgg la.
Yëf yi kenn mënu ko téye. Gis nga fii nii Verona fii. Biñ fii ñëwaat ñun fekk nañ leen fi heure bu ne gàmmu, heure bu ne gàmmu, fu mu ne nii mun nga fi toog ay at doo leen fi gis.
Verona wax nga dëgg.
Te bariwuñ fi ñun. Mais bàcc gi ñu leen di bàcc di wan nañu dëgg gi te bàyyiwuñ leen di saq gune yi di leen dugal ci groupe bi di leen wan dëgg ak Yàlla gi. Parce que sunna li mu lay jàngal mooy du la nekk di la jël di jël sa xaalis, waaye daf lay utal nooy liggéeyee.
Dëgg la.
Daf lay xamloo si diina, xaalis bi fi nga koy def doo ko yàq. Boo yu bëree bëri bëri, man fu mu nekk nii dama naan gars yi waa sunna, yéen ñi nekk Europe da ngeen def ni ñoom. Gis nga booy yi mande yëpp dajale leen ci yéen, dajale leen ñi ñëw jàngal leen sunna. Parce que Sénégal bëgg na diine.
Dëgg la.
Mais dañ koo nax. Sàcc yi nga xam ne dañuy dem Kolobaan ñi leen di jàpp kartakat yi. Yàlla xam na ne sëriñ si lañ waroon njëkk a jàpp.
Dëgg la.
Ndax kartakat bi moom sa xaalis la jël, dangaa bay ba nawet wàcc mu jël ko, déwén danga dana tawaat nga bay.
Dëgg la.
Waaye ki jël sa pas-pas foo jëm?
Amoo foo jëm kay.
Foo jëm boo dee ci loolu foo jëm? Te xoolal Sénégalais yi, da ngay romb koo xam ne ñëw ci gaar bi mu ngi taxaw di bu dara di daanu sax mooy woo sëñ bi, te moom boo ko rombee yére bi mu sol doy na waar.
Dëgg la.
Saalum wax naa leen ko ba sonn, ñi nga xam ne ñoom la sëriñ si yoroon ba jëkk dañ leen di yor bañ jeexal tàkk ñu wàcc leen fu mu ne ñu ngi toog ci dàtt yi bët ba set.
Dëgg la.
Ñi bëgg ci continuer loolu. Yow nax nañ sa maam, nax sa baay, bëgg laay nax.
Dëgg la.
Mais yeewul.
Vraiment. Jot na de.
Diine kenn du ci yeew kenn comme aw nag bu subaa ngay dem di wëtti di ñëw.
Dëgg la.
Waaye nag wàññeeku na de. Li ngeen ci liggéey am na solo de.
Macha Allah.
Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci tarixa yi, waaye lañ gëmoon gëmatuñ ko. Yéen loolu moo doon seen yitte te am ngeen ko.
Dëgg la.
La sëriñ bi doon wax naan max gi ci suuf di ko defar. Wallaay xam nañ liggéey di liggéey quoi, macha Allah, yal na Yàlla sàmm leen.
Nga ne sëriñ bi li mu wax mar gi ci suuf.
Déet daay dimbala ma rek.
Non, yow moom macha Allah, say audio du ma romb nag. Say audio dama koy dugal ci chaîne YouTube Daaru Sunna de, vraiment. Audio yi lépp laay déglu.
Non, dama Maa ngi doon topp, dama leen di topp, dama leen di topp. Xam nga man du ma liggéey vendredi.
Waaw, macha Allah, am na solo.
Bi gars yi kii yoon dañoo jël dimanche, man ma jël vendredi.
Dëgg la, waaw, macha Allah.
Bu demee nag damay tëdd nii di xool affaire yi, di seet. Dugg ci réseau bi di xool ak yu mel noonu.
Dëgg la. Dëgg la, Jazakumullah xayr.
Waaw. Mais li amoon amatul de. Ñun ñu nekk Europe fii xam nañ ko de.
Dëgg la, vraiment. Surtout yéen Europe.
Tarixa yi Liñ leen yor ci xaalis, liñ leen doon dajale di leen jox, la xam na loolu amatut.
Dëgg la.
Te gis nga dëgg moo mënta xeex ak neen. Waa sunna ci boppam ñoom ñoo ragal rek.
Dëgg la.
Xaw ma ragal lañ ko, xaw ma nuñ ko mën a waxee.
Dëgg la.
Maanaam ñi nga xam ne Yàlla may na leen dara ñoo waroon di investir ci diine ji.
Dëgg la.
Di dajale ay programme. Am na programme yoo xam ne dagan na.
Dëgg la.
Ñun bañ demee Saalum ca Sonkorong, dañoo ñëw ñu ne fekk ñoom ñu jël gàmm, jël màggal, jël ci yaare. Man xale yi jàngal jàng alxuraan nii, ñu ngi leen fi bàyyi, kenn du leen wax dara. Te football bi ñu ngi ciy teg dara. Bëri ñu ngi leen di tëggal làmb. Ñi dem ñun ñu ne nañ jël xale yi nga xam ne ñi ngi jàng alxuraan, dajal leen ki dàqa jàng ñu koy jox neexal.
Macha Allah, loolu baax na.
Di leen reyal nag, di leen defal añ. Ne def nañ ko ñun ngir Yàlla.
Ndeysaan.
Bu ñu paree képp tasaaro bañ koy laaj nag waa dëkk ba nañu. Benn foyer bu fa nekk ca gannaaw, ñu ne ma fii lañ lay defal autorisation, ma ne déedéet. Fi ngeen di wàcc mbër mi dëkk ci dëkk bi di tëgg làmb mooy xoyantaan, fi laay baas man itam ak xale yi ci digg dëkk bi. Waaw, gars yi dem ba am na si yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo dajoo dem ca préfet, sous préfet, ne ko yëfi du fi amee ndax ñii dañuy saaga mag ñi.
Subhanallah, xool loolu.
Sous préfet mu ne fa fii la ma wooyee Italie gii, na ma yaay responsable bi, nee nañ da ngeen di saaga mag ñi. Ma ne ko sous préfet, yëf yi jarul sonn, yow bu la neexee defal ñu autorisation bi, waaye bu dat ba jotee yow ak sa gaay yëpp àndal ak juróom benni oto gendarme ngeen ñëw taxaw. Boo fa déggee saaga mag, njëkk maa jël dugal ci oto bi.
Dëgg la.
Waaye ba ñu paree ñoom ñëpp xam nañ la ñuy wax. Yàlla nee na, yonent bi nee na, te amal na njëriñ xale ya ci dëkk ba.
Dëgg la.
Kon waa sunna ñoo ko maanaam tasawuf dañoo yor càncaay goo xam ne boo leen xamul.
Dëgg la.
Moo golo go nekk ci diggaayam. Xam nga nit ku bay toolam ba pare, golo nekk ci ba pare, nga bëgg a ñëw golo gi ne la maa moom tool bi. Loolu la waa tasawuf di bëgg a def waa sunna.
Dëgg la, exactement. Macha
Boo amee fulla rek mu dem yoonam, xam na ne moomu tool bi.
Wax nga dëgg.
Ñoom xam nañ ne li mu yor du diine. Ba pare ñi bëgg ñëw taxaw ci sa tool ne la maa ko moom, comme golo gi rek.
Waaw.
Boo insister mu génn sa tool.
Wallaahi dëgg la de.
Parce que sunna mooy lislaam, lislaam mooy sunna.
Dëgg la.
Yow kay bee lee kay lam yor du nit ak xoral la. Nga bëgg ko gëmlu nit ñi.
Waaw.
Mais nit ñi boo leen jàngalee sunna bu yàggee mu leer ci ñoom. Loolu rek la. Waaw, baax na Cheikh bi, xam naa ba beneen yoon incha Allah.
Dëgg la. Macha Allah, am na solo de vraiment. Sa waxtaan nag du ma ci doyal.
Waaw, ñu ngi lay sant.
Am solo. Mais ziyaare dugub bi kañ la ziyaare dugub bi? Temps yi gisoon naa vidéo ak ziyaare xaalis. Non, ñu mën a tappale.
Waaw, tey waa dimbale.